Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki àdduna bi, bokk yi seetaan Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am kontaante bu baax ak mbégte ci yéen, ci topp gi ngeen di topp Saloum Asrar, muy chaîne boo xam ne nag li ko tax a jóg mooy feeñal ay boromi xam-xam, waaye it jàppalante ak jaamu Yàlla yi, comme ni ngeen koy waxee, ni ñu koy faral di waxee. Loolu moo tax ñuy déplacé wu di seeti borom xam-xam yi nga xam ne suñu borom sédd na leen xam-xam, ñuy dem di sàkku ci ñoom, ñuy jàppale jaamu Yàlla yi ci leen Yàlla sédd ci wërsëg. Noonu la ñu def nag ba déplacé wu ñëw seet si Serigne Malick Wilane. Serigne Malick Wilane nag di borom xam-xam bu Yàlla baaxal, mu nekk koo xam ne ba mu nekkee ndaw ba fi mu toll nii dara nekkul yitteem lu mooy xam-xamu lasaraar, muy xam-xamu baatin. Waaye it nag suñu borom am lum ko ci may, suñu borom am lum ko ci sedd lu baree bari. Kii ngeen gis, bu ngeen jàkkaarloog moom da ngeen xam ne nit la koo xam ne nii nit ku sell la, nit la koo xam ne dara nekkul dundam lu mooy jaamu Yàlla, liggéey tur Yàlla. Waaye it ku am expérience nag, ku am xam-xam ci wàllu ismu, muy fan la ñuy génnee tur Yàlla ci ay aaya, wala sax ni ñuy génnee talsam yi ci ay tur rawxaan yi, yooyu yëpp suñu borom am na lu mu ko ci sédd. Moom la ñu seet si nag tey ngir mu baaxee jaamu Yàlla yi lenn ci li ko suñu borom wërsëgal. Kon Sëriñ Malick Wilane, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Saloum Asrar ñoo la seet si tey.
Aleykum salaam waa Saloum Asrar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen bëggee bu baax a baax ci seet si bi ngeen ñu seet si ci suñu baytu, suñu liggéeyukaay bi, suñu néegu liggéeyukaay bi. Ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Di leen wax bisimilah. Di leen wax ne nag, bu ngeen gisee loolu, xam-xam bii dañ ko jël décision rek pour jaamu ci Yàlla, bokk ko doomu aadama yi, bokk ko jullit yi. Moo tax ñu bëgg ci profito, nga xam ne xam-xam la boo xamante ni kenn mënu koo jeexal, waaye xam-xam la boo xamante ni nit mën na ci jaamu Yàlla. Moo tax nag ñu dalal leen tey pour jaamu ci Yàlla, bégal ci jullit yi yëpp, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Sëriñ Malick Wilane, ginnaaw boo fayee waa Saloum Asrar ba noppi, ñu ngi lay massaxu nag di jéggalu ci jamono ji, ndax sëriñ yi moom amuñ jot, ndax fu ñu toll ñu ngi ci soxlay jaamu Yàlla yi, waaye it ñu ngi ci seeni askar, ñu ngi ci seeni yitte. Ñu ngi jéggalu ci temps bi bu baax a baax. Fas yéene nag laaj la tuuti rek ci li la Yàlla wërsëgal, nga am loo baaxee waa Saloum Asrar, ñu jottali ko jaamu Yàlla yi ci àdduna bi yépp nag, ñu nekk Sénégal, France, Italie ak Espagne ak yépp, ñu ngi suivre émission bi. Sëriñ Malick Wilane, laaj bi ñu lay njëkk a laaj nag dafa të borom xam-xam yi, borom xam-xam yépp la të, kenn mënu koo régler. Man bari na ñu ma ci xam ci ay boromi xam-xam yoo xam ne pour ñu régler situation boobu problème la ci ñoom. Loolu mooy lan? Mooy lu ñuy wax jigéen joo fay, jigéen joo xam ne dafa fay, génn néegam dem kër ay mbokkam ne dootuma ñëw, nu ñuy def ba mu dellusiwaat ci kër jëkkëram ci jàmm ak salaam. Loolu mooy problème bi nga xam ne nii dafa jaaxal sénégalais yépp, jaaxal sëriñ yépp. Te defe naa ne yow du ñàkk am nga ci loo xam ne ni boo ko baaxee jaamu Yàlla yi ñu mën cee jëriñu incha allahu taala. Bismillah.
Waaw, waa Saloum Asrar, ñu Ñoo ngi dellusiwaat ba tey. Dina wax ne li nga wax noonu lu jafe ci borom xam-xam yi la. Waaye nag yomb na suñu borom. Ndax Yàlla dénk nañ ci secret boo xam ne képp ku ñu ko defal sa xol sedd na lool. Ndax Yàlla nag mooy maye. Ndax dañoo doon dox di ko gëstu. Comme ni mu demee nii rek. Ak ni mu jafee. Nga xam ne ñu bari ay sëy yu bari li tax ñuy tas. Dañuy dem a dem ba ci kanam ñu fay. Te kenn du leen mën a fay lii ji. Ndax amuñu maanaam mbiram ñaan gi daal jafe na ci lool. Pour fay li bi. Léegi nag ñu nañ ci def yitte. Gëstu ci bu baax a baax a baax. Biñ ci gëstoo nag ñu daje ci suñu genn góor bu baax bu Yàlla may. Muy jox ñu ci benn kayfiyaat boo xam ne murabba la. Te innahu ala rajhi la xaadirun. Aaya boobu képp koo xam niñ koy liggéeyee, incha allah rabbi jigéen joo am mu fay, boo ko liggéey, wallahi la sim, boo ko liggéey niñ ko waxee nii, du fa am une semaine mu dellusiwaat ci sëy bi.
Ah.
Waaw, incha allahu rabbi. Innahu ala rajhi la xaadirun. Soo ko xamee, bépp jigéen boo ko def mu fay, du fa am une semaine mu dellusiwaat.
Macha allah.
Waaw. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw.
Waa sëñ Malick, loolu am na solo de.
Waaw.
Loolu defe naa kon nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Ndax jigéen ñu baree bari dañuy fay toog seen kër kilifa yi at ñaari at ba sëy bi mu ñu tas te kenn du ko mën a régler. Te yow nee nga am nga ci secret boo xam ne ku ko jëfandikoo sunu borom man la cee dimbali bu baax a baax.
Waaw.
Léegi secret boobu lan la?
Secret bi nag dafa am murabba. Xam naa ñi nga xam ne ni xam ne ni murabba niñ koy liggéey, xam naa ne koon ci lay gën a neex. Xam naa nag du neex expliquer fii. Waaye daal ci gàttal, bu fekkee ne mënoo murabba bi, da ngay jël aaya bi innahu ala rajhin la qaadirun. La qaadirun bi ci boppam ngay calculer. Soo ko calculer dana la jox 305. Bu boobaa nag doo ci boole lam bi. Xam nga lam 30 la. Doo ci boole lam bi. Da ngay jël xaaf muy 100, nga jël raa muy 200, nga jël daalun muy 4, nga jël alif muy 5. Alif, daalun ak alif boo ko boolee 5 la lay jox. Raawun ak xaafun boo ko boolee 300 la lay jox. Muy 305. 305 boobu nag ngay jël boole ko ndaw si, turu ndaw si ak turu yaayam. Turu ndaw si ak santam ak turu yaayam. Bu leen fàtte loolu. Parce que léeg-léeg ñu wax ne da ngay jël tur boole ko turu ndaw si te doo xam santam. Boo xamul santam, man mënu mën a koo garantal. Wét laay wax. Waaw, boo xamul santam, xamul turu yaayam, mënuma la koo garantal.
Mën na koo garanti daal.
Waaw, mënuma Il faut nga
Il faut ñu wax la turam ak turu yaayam ak santam.
Waaw, il faut nga xam turam ak turu yaayam ak santam. Soo ko xamee nga boole ko 305 bii ci la xaadirun. Su ko defee nag lim bam lay jox moom ngay liggéey innahu ala raj'i la xaadirun.
Macha allah.
Waaw.
Da nga koy sikkar.
Waaw, da nga koy sikar. Waaye sikar bi tam dafa am heure de. Du heure bu la neexee rek nga sikar.
Ah, du heure bu la neex nga koy sikkar.
Déedéet, du heure bu la neexee nga sikar ko.
Ah, heure yi moom da nga koy nëbb wala da nga ñu koy wax?
Ah, heure bi moom it mën naa leen ko laaxee bi. Ndax dama ci jublu rek pour jaamu ci Yàlla. Murabba bi kay laa xam ne ku ko soxla boo tut dana ñëw toog man ak yow.
Nga leeral ko ko.
Ma leeralal la ko.
Incha allah.
Waaw. Heure bi nag boo julee tàkkusaan ba pare ngay doog a toog, nga jublu penku, nga commencé ko liggéey. Innahu ala raj'ihi la xaadirun. Ba lim boobu ñu waxoon la ci lim boobu ñu waxoon la ba mu jeex, noonu nga koy def, noonu nga koy def ba une semaine. Balaa une semaine bi, insha allahu rabbi, am naa yaakaar ne sax liggéey bi du àgg. Ndaw si moom tubaarkala dana desaat.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw.
Macha allah.
Loolu moom lu wér a wér la. Waaw.
Waaw, ba pare na. Waaw, léegi sëñ Malick, Dañoo toll ci jamonoy tabaski. Borom kër yépp a ngi jaaxle. Ñii bu ñu tëddee duñu nelaw. Ñii bu ñu awee ci mbedd mi, bu ñuy dox ñu ngi xalaat. Boo moytul sax oto fàdd leen wala saret fàdd leen ndax jaaxle. Lan moo waral jaaxle gi nag mooy situation tabaski bi. Ñii ñi ngi ne ngéej am xar. Ñii ñi ngi ne ngéej yére, seen yére soxna yi ak seen yére doom yi ak ñaw yi, soble seeg pombiteer jeeg dawu géeg, lépp daal wub na bopp borom kër yi. Léegi nag yow, ban aaya alxuraan nga ñu mën a baaxee boo xam ne yaakaar nga ne ku ko jàpp balaa tabaski sa situation yépp dina régler incha allah?
Waa xam nga man waa Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar bu baax a baax, di bëgg ci yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ne man su ma déggee taalibe bi di jàmbatu mbiram xaalis, dama ne ko xanaa yow xamoo aaya boobu.
Ban aaya?
Aaya bi nekk ci laqalku. Aaya bi ñuy wax laqalku. La xalqu samaawaati wa ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna.
Waaw.
Taalibe bu ko xam ca jub, waxuma taalibe bu jubut de, ca jub di sellal, xam ko, waratoo am benn problème mu xaalis.
Ah, loolu de am na solo.
Waaw, waratoo am benn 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 problème mu xaalis, Yàlla xam na ko.
Kon suñ paree émission bi nag ñu gisee man ak yow ci ruq bi.
Waaw, loolu kay moom maa la ko mën a garantir. Waaw, la xalqu moom, taalibe bu ko xam, ah, jeex na moom ci problème mu xaalis.
Incha allah.
Waaw. Léegi nag dañ leen ci may ay yoon yoo xamante ni ku ko def, incha allah rabbi, sa xol dana sedd.
Macha allah.
Waaw.
Bismillah.
Waaw, da ngay bind Faatiha, aay boo jot nga def la xalqu samaawaati wa ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuuna 25.
25 yoon.
Moom nga koy def. Aay boo jot noonu nga koy def ba Faatiha bi jeex. Soo ko defee noonu, nga dem uuti ndoxu géej. Ndoxu géej bi kañ nga koy wuti? Bisu ajjuma nga koy wuti.
Bisu àjjuma ngay wuti ndoxu géej.
Bisu ajjuma ngay wuti ndoxu géej bi. Soo ko mënee nag balaa jant bi fenk, moom nga koy dem wuti.
Balaa jant bee fenk nga fexe am ndoxu géej bi.
Moom ngay ànd, waaw, moom ngay dem wuti ndoxu géej bi. Soo demee, bul dem rek tànk ci ndoxu géej bi noonu. Da ngay dem ci duusu géej bi. Fii ndox mi yëkkati ko ba ci kaw. Fexeel am ci ndox moomu. Waaw.
Maanaam duusu géej gi daal bu dee paw noonu.
Bu ne paw noonu.
Lël ci kaw noonu.
Waaw.
Ngay gër tànk.
Moom ngay gër tànk ba nga am ci juróom-ñaari duusu géej.
Juróom-ñaari duusi géej.
Waaw.
Ah, loolu secret la ak ni géej garaawee.
Waaw.
Ak bisu àjjuma ni mu màggee.
Ni mu màggee.
Macha allah.
Balaa jant bi génn, nga jël ndox moom andi ko. Boole ko cangat bi mu wax la. Wallahi la xasi boo ko defee, une semaine laa la appal, da nga am xaalis boo xam ne mosoo ko am.
Xanaa déedéet kay.
Wallahi la xasi. Secret xaalis piir gi nii. Waaw, secret xaalis piir ngi nii. Bu la neexee itim nga boo koy sangoo, nga di ko sikar. Da ngay sikar Fatiha 41, de sikar la xalqu 175.
175.
Waaw, 175.
Muy 175.
Waaw. Boo ko defee noonu, fii ak une semaine, wallahi la sin dootoo jàpp, dootoo bëgg a sikar leneen lu mooy lii.
Waaw.
Ci fekkee soxla xaalis rek nga soxla.
Waaw, macha allah.
Incha allah sa situation yëpp dana réglé wu ci biram xaalis.
Macha allah, am na solo trop.
Waaw, ndax aay bi aay bu barkeel la. Aay boo xamante ni bu bëri njëriñ la. Waaw, bu bëri njëriñ la. Bu mën a faj gàcce. Waaw, bu mën a suturaal taalibe. Waaw, Yàlla xam na ko.
Waaw, kon buñ paree rek nga am loo ma ci baaxee.
Waaw, incha allahu rabbi. Incha allah rabbi. Waaye aay la boo xam ne daal ak bëri ay secret. Waaw.
Macha allah.
Bu la neexee itam nga jël la xalqu samaawaati wa ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun, nga di ko siikar.
Waaw.
Limu Dakar.
Limu Dakar.
Waaw. Nga di ko siikar limu Dakar. Boo ko siikar limu Dakar, doomu aadama yi danañ bàyyi ko fu ne ci Dakar di la indil xaalis.
Ah, la xalqu ngay jël di ko sikkar.
Limu.
Mais da ngay kalkin Dakar.
Waaw.
Lim bi mu la jox.
Waaw.
Nga di ko sikkar la xalqu.
Waaw.
Waa Ndakaaru yëpp ñëw wuyu si la.
Waaw.
Macha allah.
Waaw, léegi da nga koy bindaat itam nag.
Dangay bindal li mu Dakar la xalqu.
Ah, da ngay bindal aaya bi li mu Dakar.
Li mu Dakar.
Waaw, noo koy def soo pare?
Soo ko defee, nga ut suuf si marché. Marché bi gën a mag ci Dakar, moom ngay dem wut suufam. Nga seet jumaa ji gën a mag ci Dakar, nga dem wut suufam. Soo jëlee ñaar yooyu, nga boole ko lii ma la wax nii, nga di ko siigar, di ko sangoo, da nga am xaalis boo xam ne mosoo ko am.
Macha Allah, macha Allah.
Boobu moom bal la moom.
Bal la.
Bu yéeme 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 yéeme, Yàlla xam na ko.
Wallaay wallaay, kon nag mbokk yi yéen a ko dégg.
Waaw. La xalqu moom aaya bu barkel la. Aaya bu yéeme la. Waaw.
Dëgg la. Ñu jàll ci beneen laaj. Xam naa dañ koy gàttal rek. Beneen la benn laaj rek dañ lay laaj parce que ñaar yi nga joxe doy na sëkk. Léegi nag dañuy jàll ci benn boo xam ne tur Yàlla la bu am solo. Ñu bari di ci di ko laajte daal. Bëgg ci xam-xam wala bëgg ci yoon bu ñuy jëfandikoo. Muy jalaal. Waaw, jalaal. Nu nit di def ba am ci xaalis daal.
Waaw, jalaal nag moom, yaa ngi doog wax nag tur Yàlla bu mag bi. Boo déggee ñu naan jalaal, mooy ahamul saq koon xaalum yesul. Waaw, ahamul sax ko xaalum yesul, kooku mooy jalaal nag. Kooku nag mooy secret xaalis bi nag. Kooku mooy secret xaalis bi.
Allahu akbar.
Te kooku dafa boole kaaraange ak kubbeekaay.
Waaw. Ah, kaaraange léegi sëñ Malick Wilane ñëpp ko bëgg de, ndax dëkk bi situation bi doy na waar.
Boo ko kii boo koy liggéey, doo ragal dara. Doo ragal dara. Da nga am kaaraange, da nga am sutura. Waaw, soo ci bëggee nag siigal ko pour nga am ci xewal, da ngay julli ñaari rakk. Rakk bu nekk nga jàng alam nasara fatiha, alam nasara 11. Ñaari rakk bi nga jàng fatiha, lixlaas 11, nga sëlmal.
Waaw.
Su ko defee nga def astaghfirullah 100 yoon. Su ko defee nag amul sax ko am na ñu bëri buñ koy joxee sax. Waaye bu fekkee danga ci bëgg kaaraange, am na ñu bëri buñ koy joxee, amul sax ko àllum yesul lañ lay jox.
Waaw. Waaw.
Ci mag ñu bëri sax duñ ci passé, duñ ci nangoo passé 11.
11 mooy 11.
Waaw, 11. Xale yu bëri nag dañoo yàkkamti, dañuy wax ne sax ah loolu dafa tuuti.
Waaw.
Fekk loolu lu ne la man.
Ah.
Waaw, lu ne la man.
11 boobu.
Waaw, 11 bi.
Waaw.
Waaw, da nga am kaaraange, da nga am kubbeekaay, da nga am suñu borom. Waaw, da nga am suñu borom.
Dëgg la.
Waaw, ndax ahamul saqaan lu yesu, kooku mooy jalaal nag.
Dëgg la, dëgg la.
Te jalaal, macha Allah. Waaye nag yoon bii nag ma wax la nga xam ne boo koy liggéey da ngay julli ñaari rakk, comme ni ma la ko expliqué noonu ci gannaaw.
Waaw.
Doo da nga ciy boole allahu suñu borom.
Allahu suñu borom.
Waaw, allahu.
Cey.
Da nga naan allahu de. Waaw, waaye doo wax ahamul saqaan lu yesu de, da nga allahu ahamul saqaan.
Ah, d'accord, noonu nga koy liggéeyee.
Waaw.
Loolu nag gaa yi jar na bàyyi leen xel lu mu wax noonu.
Oo, foofu la siru bi nekk. Boo ci bëgg ubbeeku.
Nee na aha mu saqa ko xala yeesu, boo koy liggéey da nga ciy boole allahu.
Waaw, da nga ciy boole allahu. Da nga naan allahu ahamul saqaan lu yesu.
Ah, loolu nag moom bëriwul lu ko gaa yi di wax.
Waaw. Kooku moom noonu nga koy liggéeyee. Soo ko defee nga liggéey ko 710. 710 boobu, soo ko liggéeyee, nga ñaan si soxla, insha allahu rabbi, Yàlla dana la jàppandal xaalis bu bëri, Yàlla dana la may wér, Yàlla dana la may jàmm. Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal mooy liñ bëggoon maye ci jalaal tuuti. Ndax jalaal moom daf de siru mag ñi, te dafa màgg ba nga xam ne boo koy tudd sax dangaa war a ànd ak njàpp, dangaa war a sell. Ndax waaw, jalaal moom dafa comme niñ ko tuddee noonu rek, comme nañ ne jalaal rek. Jalaal moom mag ñi dañ ko fonkoon ba nga xam ne am na mag ñu bëri sax moom lañ wax ne mooy Ismaayla sax. Te mooy dëgg sax.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Am na solo trop.
Lu jara fonk la. Waaw, lu jara sellal la.
Jërëjëf. Waaw, kon mbokk yi nga xam ne nii yéen di faral di topp Saloum Asrar, yéen internet yi Saloum Asrar, ngeen ànd ak ñun ci émission yu am solo yi. Kontaan nañ lool ci yéen, di am mbégte, ndax kat yéen a ñuy dooleel.
Ñun tam ñuy indi borom xam-xam yi di leen feeñal ngeen di jëriñu. Kon mu ngi mel ni ki rek tëggkat ak fecckat. Tëggkat bu amul fecckat du am, fecckat bu amul kii tëgg du am xorom. Kon nag ñu ngi ànd ak yéen ci émission yi rek comme ni nga xamee nii noonu ngeen koy faral di gisee borom xam-xam yi di fi faral di jàll. Gis ngeen Mouhamadul Habib xam-xam bi mu fi jàllale nu mu am solo. Waaye Mouhamadul Habib Thiam tam gis ngeen xam-xam yu am solo yi nga xam ne nii génne na ko fii ci Saloum Asrar. Kon li ñuy def rek mooy jox Sëriñ Malick Wilane yan kàddu lay tëjee ci sant ak gërmande ak ñaanal Saloum Asrar.
Ah, li ñu ciy tëjee rek, dañ ciy profité rek di nuyu suñu waa bitim réew yi nga xam ne këyit sonn na leen lool. Waaye nag ñu ngi leen di laay bi rek. Incha allahu rabbi, ah, ku ci bëgg mbiram këyit mu yomb la rek, suñu déggantee rek, incha allah mën nañ la ci laaye biir te duñ la ci sonal, te Yàlla mën na def ay këyit yomb leen. Waaw, surtout itam ñi nga xamante ni dañoo toog ci seen néeg yi, ci seen kër yi, soxna yi nga xam ne dañoo toog ci seen kër yi, mënuñoo fexe ba am borom kër. Am nañ téere boo xam ne dañ koy wax téere tilimut. Téere tilimut boobu, incha allahu rabbi, ku ko jël rek, nga dal di ko sangoo rek, Yàlla dana la dimbale, may la borom kër bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Bu am yërmande. Ci loolu rek moo am solo.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dimbale ñu.
Amin, amin.
Ci saayir ak ci baatin.
Amin, amin.
Di gërëm nag Saalum Saalum Asrar.
Asrar.
Saalum Asrar, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla, seen site bi, Yàlla dem ba doon télévision.
Amin waay.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin.
Ci barke Yonent bi.
Amin.
Alxuraan karim.
Amin.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Amin.
Di jégalu nag.
Amin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Malick Wilane. Kon mbokk yi, dégg ngeen fi mu ko tëjee, muy lu jafe nag, mooy nee na képp koo xam ne da nga nekk bitim réew te soxla ay kayit mu jafe la lool, nee na bu ngeen jokkooyee sunu borom mën na ciy def sutura te du la ci sonal. Moom bokkul ci sëriñ yi nga xam ne dañ naan la yónni ma ay 1 million ak ay 400 000 ak ay 300 000, déedéet. Moom ab taalibe la boo xam ne bu sell, buy jaamu Yàlla, di jàppale doomu aadama yi la. Beneen bi tam dégg ngeen li mu wax ci jigéen joo xam ne dafa bëgg borom kër ak ni borom kër jafe Ndakaaru. Kon yéen xale yi jigéen ñi jeeg ji, na ngeen gaaw ñëw seet si sëriñ Malick Wilane. Incha allahu taala numéro baa ngi noonu, su ngeen xoolee ci baar bi da ngeen gis numéro sëriñ Malick Wilane, ngeen contacter ko ci numéro bi, am na WhatsApp, incha allah ngeen waxtaan. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen tàggu fii di leen jox rendez-vous ci beneen yoon ak beneen émission incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxee biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.